Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Ah, yéen a ngi toog, salaamaaleykum, na ngeen def? Omar muy tane? Ah, Omar nag gaañoom bi mujj naa metti. Añ bi de laa indi woon.
Ay waay, sonal nan la de. Omar de gaañoom bi daa mujj metti sax, mi ngi nii di nelaw rek. Docteur bi de nee na garab yi la, waaye léegi mu tane. Yow kon yaa indi añ bi, xam naa ni wéet nga de.
Man kañ romb naa wéet kër ga, man instant bi man kese maa fa nekk. Ñeneen ñi laay yóbbul nii añ parce que ñoom ñu ngi leen téye ci commissariat ba ba tey.
Ah, lii tamit nag ngeen xamul lu mu doon. Ah, jël ay nit rek tëj leen dem sa yoon. Ah, doo ñëw sax nga nemmeeku leen. Ah, mooy loolu, ñun hôpital ba defuñu fa dara. Ah, du ñëw rek di seet si agresseur bi ngeen tëj ñu fii kay. Da war a ñëw xool ñu. Ay bàyyi ñu fii ñu kese ñu toog.
Waaye ma père, da nga war a noppal sa bopp nag nga ñëw toog. Waaw, ñii dégguñu la sax, ñu ngi si leneen. Waaw, kay toog rek, mooy loolu. Ñun moom xam naa ne mooy loolu. Da nga war a wax sama yaay nag mu indi añ, man maa woo xiif de.
Waay sonn naa waay, mais seen koro yi wow na de, commissaire, seen koro yi wow na waay. Ah. Yaa kii kan la? Isa Isa Isa, xoolal kii dafa mel ni Ino la, moom it tëj nañ ko fii.
Gis nga yow Ino, jàppal ni néew boy dox nga nag, dégg nga? Jàppal ni man rey naa la bu yàgg te yëgoo ko. Parce que yow xaalis bi nga arrêté Omar, xaalis bu waroon tukkee la nga jël ko. Waaw, jàppale nag naa la rey, loolu mooy nga ne ko sa moom.
Waa ñun moom xanaa amuñu mbokk avocat, lii de doy na waar. Wala nga dem wax ko magam ji, waaye moom de tekkiwul dara sax.
Waa ki jël xaalis bi moom mbaa jàpp nañ ko? Xaalis bi de moo xam naa bu demee Issa fa lay jaaree rek dee benn yoon.
Alaaji nag nga xam ni moom kayitu kër gi la joxe nag, xanaa moom moo gën a dee.
Ay waay na yaa xam nga ne man sama doom nga. Ah, xaalis bi nga jël si Omar, dóor yi nga door sax jégal nañ la ko ndax baax na si moom. Waaw, ndax dafa mën a xulle. Waaw, mais xaalis boobu maa ko yónni woon, nekkul xaalis bi nga bu baax bi taxaa gañe. Waaw, ani xaalis bi. Waaye père wuy ma, ñaanal ma jàmm, man xaalis sax yoratuma ko. Waaye yow damaa dem baar ba ñaari sëm-sëm laa jënd mandi ti doko ne ñu woo police, commissaire bi ñëw jël si moom moo yor enveloppe bi sant yi. Ah, commissaire ko yor ka ngay wax ci jeex na. Commissaire kaay, kii moo yor xaalis bi, kaay ma expliqué la lépp. Kaay nga bàyyi ñu nag ñu ñibbi na, wax dëgg Yàlla muy waaju guddi te man mag laa.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Omar nag tëdd bi doy na, yow yaa ngi tane, yow boo tëddee nii rek dangay jaaxal sa yaay sax.
Non tanta, xam nga docteur bi dañu ma naay tëdd quoi, naay noppalu bu baax, te damay bañ a génn ino bettaan ma dóoraat ma dara. Waaw, moo tax quoi may tëdd nii te ne moom bu baax quoi, sama bopp bi sax day riir des fois quoi.
Koñ bi de am na mariage bu fi am te sa xarit yi dégg naa ñëpp a ngi foofu sax.
Koddu woon na ma démb, woon na ma mu ni ma benn xaritam jëkkëram dafa am problème, ma téye ko sama biir garde bi. Après si la xam ni moom mii la, moom la.
Man de lu ma waxoon sa jabar ji rek, ma bëgg rek nga dimbali sama nijaay nga baal ko, ndax lii yëpp xale yi rek ñoo ko ci dugal.
Ok, loolu dëgg la, mais góor gi mag day def yëfu mag, gone def yëfu gone. Ah, mag nga, waaw, bul ñëwati fii, bu fi ñëwatee ma lay jàpp ne ma lay defeere ba loolu leer na. Alors bu loolu weesoo, ino du nii duñu jàpp si moom 7 millions. Après si la góor gi nii xaalisam la doomam lañu agressé. Est-ce que mën nga ma confirmer loolu?
Xaalis bi moom xaalisam la, ndax sama doom lanu agressé fan yëpp fa laa nekkoon ak moom hôpital ba.
Booy Issa, yow dama lay dégg chaque jour nga nga bëgg tukki, mais man mii mooy loolu de, yoonu tukki laa doon lijjanti nii de, far gars yi jàpp ma ak 7 millions yi. Parce que am na sax benn grand boo xam ne nee na benn gars yi nam mooy loolu quoi, mooy yor gaal yi.
Waaw, day dem Espagne quoi. Soo bëggee tamit mën naa lonkaale ñi dem de jaar ci gaal yi.
Booy, 50 millions moo ma ko joxoon, gaal gi am clim, ah nga yóbbu ma première classe, ah am ñu may servir ay lekk ak yëpp ba may yegg, am ñu may foqal samay tànk sax deew ma. Booy, man maa ngi wul si gaal booy suma rak.
Waaye yow kooku gaalam ak gaal yi nekk fii di jàppay yaboo yooyu bokkul de. Kay gaalam dégg naa boto borote la rek, presque boto la quoi, boto bu ndaw. Kay dem mooy loolu 500 000 rek nga dem.
Booy yow man dama la tontu sax, yow booy ne dangaa nee rek nga bàyyi ma. Man maa ngi yëgul bu ay gaal laa la wax, ay boto kenn xamul, maa jaaru ci géej booy, jaaruma si géej, jaaruma si dex, si jaww ji rek wala ma bàyyi ko.
Est-ce que du Kiné sa gel bi lañuy maye tey?
Nga ni nga tante yow Kiné sama Kiné nga wax. Non, est-ce que nekkul docteur boobu mu koy jëm a takk naan affaire mbokk affaire yu kenn xamul. Xaaral xaaral ma ñëw léegi dem fa, ñii dañuy fontoon nit ñu quoi. Xew bi fan la, fan la xew bi am?
Tëdd bi ngay tëdd kon yaa ko tey. Kiné lañuy maye rek nga ne bëreet jug. Waaye jugal waaye dem doxi ji say soxla.
Mais dafa bëri problème, dafa dem hôpital yor gaas yi di def yu kenn xamul leen, loolu loi moo ko interdit.
Loolu yëpp dëgg la, jéggal ko rek ndax mag la, ndax hôpital moom kenn waru fa dem di génnee jaaseeg yu kenn xamul.
Maa ngi jégal, wax dëgg Yàlla maa ngi jégal. Waaw, xaalis bi nag sama xaalis la. Léegi dama bëgg bàyyi bi nga ma bëgg bàyyi, ah bu dee di nga ma bàyyi nga teel ma essence, teel ma ko fii ak guddi, ma bu ma am temps jël xaalis bi delloo ko borom. Ndax xaalis bi ma ko lebalee ndogal yi rek moom su commencé dal. Waaw, Omar a ngi hôpital, maa ngi Issa ñoo ngi fii si police bi. Xam nga loolu signe la, signe ma Yàlla envoyé. Waaw, jàppale ma si rek nga teel ma ko tuuti, ma delloo xaalis bi si borom ba noppi. Waaw, nga ba ko nag.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Yéen ñaar maa leen woolu woon ndax sa papa xaalis bi delloo nag, xaalis bi ba mu ko jëlee ba léegi ay ndogal rek moo ko siy dal. Eh Omar, yow xaalis bi doyee woo ko leen yow lu dul takk jabar, te yow ki ngay takk sax dala bëggul ndax bu la agressé ba léegi ñëwu fi.
Xoolee yaay bu soo jéem a dugg foofu, ki ne woon naa ko sànq rek, nee fan yii dafa amoon formation quoi, te yëgul woon sax du ma agressé, loolu rek a taxoon see siw ma. Bàyyi rek man ki ne laa bëgg de, takk ma fi keneen, yow nga bàyyi noonu rek mu sedd.
Saa kër gi mu la doon wax mi ngi nii, 50 millions rek moom laa koy jaayee quoi.
D'accord, man pare naa pour jënd kër gi, jaral na ma ko, mais dama ko bëgg a jaarale si yoon, ay kayit yu leer nañu quoi. Mënoo ma jënd kër goo xam ni joxoo ma kayit yi te visité wu ma ko, loolu du yoon.
Eh woote Yàlla de moo gën moo nit. Man de yàq ca laa jógee nii, dama waxoon damay ñëw rek ah añ ñëw sa bureau parce que dama laa soxla. Waaye yéen sax lu leen di defee?
Père, actuellement nii damay waxaale kër gi pour jaay ko, bu ma yàqal.
Jaay ban kër ngay waxaale yow pour jaay ko? Sama kër gi xanaa yow da ngay toog di nëbbatu. Wuyu ma sa bàyyi sama wóllëre la te yow damay si mais ku ñuy xeex ba naaw. Waaw, yi mooy lan?
Yëg naa ne xaalis bi mu la lebaloon bi agressé nañu Umar ba jël ko, il faut que ma jaay kër gi.
Ah fa nga yàqoo nag, agressé nañu Omar, dëgg la. Ma dem hôpital maak Issa troublé fa ñu yóbbu ñu police, ba fekkee jàpp nañu agresseur ba. Waaw, loolu tax ma waxoon ne dama bëgg ñëw sa bureau. 7 millions yi mi ngi si biir kër gi, kaay jugal jugal ñu dugg ci biir kër gi, ma jox la si 7 millions nga dem, ma dem. Waaw, nga bàyyi sama kër. Waaw, yow vooree nga, yow lii nga yàkkamti woon bu ñoo jaay sama kër gi. Waaw, wallaay kër gi di nga ko fi bàyyi.
Yow Issa, yow xaalis bi yéen itam doy woo ko leen lu dul tukki, tukki boo xam ne amoo métier amoo dara. Soo demee foofu loo fay def? Yow amoo métier amoo dara, dangay taxawaalu ji rek.
Waaye impañ fii lan laa fi mën a def? Ah fii laa nekkoon ni dama bëgg a nekk jour, mais fii mooy loolu. Damaa dem yow âgé nga isaan 40 ans lu si des bëreetul. Bëggoon naa dugg si politique bi mooy loolu, mais violence yi dañuy commencé bëre. Xam nga mooy loolu, ay rakk na machine attanu ba ay liif yu gars yi di dóor. Instant yi fii sëriñ rek moo fi dox, nekk sëriñ. Waaw, di seetaan nit ñi ñu lay fay, te man aw ma benn jinne. Man daal impañ manuma.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara.
Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banku.
Ah, yow yaa ngi tëdd. Xale yi dalaa doon wax ne leen seen papa delloo na xaalis bi.
Ah, wax nga ak ñoom ba pare, lan la ñuy wax? Surtout Issa moom lan la wax? Ah, xam nga nii moo gën parce que kooku ma lebaloon xaalis bi daa bëggoon jaay kër gi, ñëw naa fi bett ko muy waxaale. Muy wax ak kenn ba bëggoon ko jaay sama kër gi. Ah, ba dégg nañu baax li nga leen wax.
Waaye kii kan la nii? Kii du traître mi. Yow ba ay jaam nga. Yow Omar yi agressé ko nga war nga seet si woo ko yow.
Issa, man duma sa morom. Ani Omar? Te yow taxoo maa ñëw sax.
Waaye wa Omar mi ngi si biir. Yow sa problème yaa Omar neex naa réglé parce que man fan yi démb damaa tëdd gént ay jinte quoi. Waaw, man ma fan yi sëriñ laay waaj a doon quoi. Ñëwal ma seetal leen yaa Omar seen problème bi kiiwu ne.
Hee Issa, boo bàyyiwul toog si mbedd heure boo xamante ni heure 2 heures la kay, lu nekk di nga ko gis, jinne sax di nga ko gis.
Man la yaa Omar seen problème bëriwul. Waaw, nee na jëre ay sarax rek. Man gis naa seen affaire ne daa ko téye jéeju ñuul moo ko téye.
Yow dama ne la wutil loo def, bàyyi leen bu dëgëree rek ngeen ni sëriñ ngeen. Ah, dégg na bu baax lu ma leen wax, balaa xaalis bi di dem, kër gi di dem.
Waaw kay, kon kay loolu baax na. Waaw, ndax ñi saak paye sax dinañu def ay góorum léegi toog rek di xaar seen baay di leen lijjanti. Ah, ñaa ko jom bay bëgg de.
Ñoom ñoo war a wuti lu nu def. Wax naa leen lu leer, am lu mécc amuñu dara. Fii kenn amul xaalis boo lebal kenn. Te may takk samedi de moo tax ma ñëw yëgal ak ndax bëgguma nga yëgee ko ci mbedd mi di wax yu kenn xamul.
Waa léegi looy ñëw ti ma ko wax ti ma jéem a ñaawal nii, nga xamoon naa ne yàgg yàgg nag may trahir. Man yàgg laa xam ne nag may trahir parce que yéen boo ay jaam ngeen quoi, ku yor rek.
Trahiruma la nag ndax damaa xool sa papa, sa papa ngi ni toog dara jotu ko, te man sama heure sëy wax dëgg Yàlla daa jot.
Waaw, demal demal sëy, man sama yoon nekkatu si. Waaw, man dafa ma mujj sonn quoi, affaire bi nga si mujj teg pression. Waaw, te ma concurrence sa docteur boobu, te docteur am na liggéey, man amaguma liggéey. Xam naa ni moom la, xam naa ni moom moo lay takk parce que loolu lay jaay quoi.
Docteur bi moom may takk kay, wax naa la yaayam sama. Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banku. Waaw. Waaye kii moom day nelaw wala daa dee? Nelaw mi yàgg na lool. Dama mën a yeewul sax. Ah, na jóg waaye nag añ bi gaaw balaa muy julli tisbaar.
Nijaay, bàyyi ko nag mu nelaw, kii ayewul tey, man maa aye te kii dafa sonn.
Ah waaw, baax na. Ah oui, maa ne xale yi ana Issa ak Umar.
Gis nga yéen ñaar tax ma woo leen. Yow tonton Ibou, yow chaque jour boo rombee grand place bi damay gis kay waxtaan, nit ñi dina déglu, kay werante si ay làmb, ay politique ak ay football. Waaw, yow Astu, yow gis naa sa page Facebook, waaw, gis naa tamit sa Instagram, waaw, ñu bëri ñoo lay suivre. Léegi dama bëgg yéen ñaar ngeen dawal sama promo naan Issa Kung, Issa Kung sëriñ mu mag la. Waaw, promo bu doxee ba nit ñi di ñëw sax weer man maa leen di fay. Waaw, parce que yéen ñaar amoo leen liggéey. Yow werante nga fi nekkee, tonton Ibou nga baal ma, yow asu ay page rek nga fi nga kii. Voilà, lii rek laa la doon doyee.
Waaye mais li mooy lan? Yow Issa, li nga sol nii lan la nii ak affaire yi nga def sa bopp bi nii ak ñax yi nga yor ak ñii lan la ñuy def fii?
Gis nga yow Omar, ñu dañuy liggéey quoi, wax dëgg Yàlla amuñu temps bu ñu nekk fii di wax yu kenn xamul. Soo bëggee tamit mën nga ñëw bokk ci groupe bi, ñii dama leen liggéey loo. Waaw, yooyu it mën ngay wër ngeen li ngay doxaan ak ñëpp ni sëriñ bu mag laa. Waaw, weer bu dee ma fay la, ñii dama leen a fay rek. Waaw, te sax man nga may filmer. Waaw, ñoo fi yor téléphone di ma filmer. Comme match Sénégal witi ñoom si damay filmer ñaari yoon. Benn bi dama naan match Sénégal mooy gagné, benn bi nag mën na am. Léegi boo seetaanee match bi bu dee temps additionnel di sax 3 minutes nga xool Sénégal bu gagné nga dugal moo xool nay gagné.
Xale yi ñu ngi ci kaw, Omar léegi sax la yéeg.
Ah waaw, baax na. Kër gi kenn mënu fi nelaw, kër gi bëri na bëri de. Ah, dama li may dégg am mi yëg si yu kenn xamul, te am na ku doon fëgg fëgg yu métti yoo xam ne naa Issa la. Issa daal man Issa xamul tax mu yarati ko rek. Yow sa baay yorul tey nga bëgg a yarati ko.
Am na ku doon fëgg kay, ibbi naa ko sax mu ne sëriñ bi la doon seet, xam naa dafa jaawale kër yi rek.
Yow Issa, xam nga li ngay def nii ba nga si am problème bu rëy. Xam nga lii mën na la si tëj parce que lii affaire triant la quoi, affaire sàcc alalu nit la quoi. Waaw, nekkal nit nga bàyyi si affaire dof dof li ngay def. Ah, surtout yéen ñaar ñi tamit ngeen ñëw topp kii. Ah, yéen gën a tey ni Issa mi xamul dara, tous xamu ko. Waaw, boo leen demee si nit ñi nag bu ñu indi ko fi mu lekk xaalisu nit ki, yéen di ngeen am problème.
Jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque.
Waa nijaay, kii moom barewul doole, ñëw génnee na sunu kër gi ñu toog nii di ko xaar. Man daal jaaxle naa, dëkk bi daal amul loi moom. Nekk député rek foog ni lu la neex nga def.
Ay waa nag yow nag kii génne wuñu ci kër gi, waaw, daa bëgg gisante gi saa rek moo tax. Xam nga ñoom député yi du ñuy laaxatu, waaw, bëgg nañu gis ko, xam naa loolu tax sax mu jël auto ambulance bi, bëgg nañu xam ne député mooy dugg fii. Man ngay problème mooy lan la war a def Issa, waaw, Issa bu fekkee dafa déposé liggéey wala lan la, man ko lan laa bëgg a xam. Waaw sëriñ, man dañoo ma boole ak yow, waaw, dañoo ma boole ak yow ni sëriñ bu ay nga, waaw, assemblée laa nekk, député laa, mais instant yi ma ngay boy, waaw, ma ngay tàkk, waaw, bara kii si ak coquette yaag siège ak yëpp a ngay naaw.
Gis nga yéen, neexul ma neexul mais nee nu yàpp nee nuy fontoo. Waaw, ensemble rek moom la war a tëj ñi ñëpp ñu dàq leen, xaalis mu leen fay jaruñu fa dara. Waaw, parce que ñun jeunes yaa ngi nii lu nekk lañuy dugg, maa ngi nii di nekk sëriñ te waroon saa yi waroon na fekk may liggéey, aw ma benn liggéey, dëkk mu metti ngay nekk fi di def kenn xamul.
Waaw, man sax damaa waxatul loolu, waxatuma loolu, man lu ma gën a wax man xam nga mooy ban, mooy saaga yi, xas yi, nga defal ma loo xam ne bu ñuy saaga di xas bu leen dégg, waaw, du ma leen dégg, waaw, parce que loolooy dagg sama xol bi fu mu toll nii.
Loolu sama man-man la, waaw, loolu moom garaaw naa defaral garab goo xam ne moom tul lay doon, tul. Waaw, tul boo xam ne saaga bu ñëw day dal si yow dellu, siège bu nu sànni day jóba si yow tourné dellu si ko sànni woon, baraaki sax lu ñëw day dellu. Waaw, mais nag dañooy xaas bu bëri nag.
Papa Issa xam nga lu ko waaj di doyee, Issa dafa gëmloo nit ñi ni sëriñ la te Issa xamul dara, waaw, loolu la gëmloo nit ñi nii moo tax nit ñi du ko seet. Nga ne la yow Omar, non, Issa sama doom la, Issa moom maa ko jur, ah nii la, nii day am système, lii mu def nii système la, même bu xamul dara sax système la, waaw, député bi gardien bi nga saaga mu yor da lay wóor ne dara dina ko fi bàyyi, waaw. Omar nag su ma doon yow na ngay jàppale Issa, nekk garde corps am, nekk léppam, waaw, nekk baraada waaw, boo sax mën na la jàppale nga takk yooyu nga doon wax, mais moo soo fi ngay nekk di siisu bi Issa am moom it siisu. Papa man si suuma de, si suuma, mais da lii dafa wóorul, gis nga waa ji député bi gardien bi mu àndal léegi leen Issa bu ko téye di da koy boole ki mu dóor ko mu dee.
Issa moom foo ma boole ko yaayam, ndax ku jóge si moom léegi mu naaw. Bëgg tukki rek jar na lii, lu nekk mu dugg seeg tuuti waayam bi.
Ay bàyyi maa ngi yaayam, yaayam mooy loolu, waaw, moom liggéey rek la def muy àddunaam, liggéey rek, liggéey rek, ah moo demee ba yor benn âge bi doo liggéey, ah bu toogoon seetlu doomam nga xam ne Issa mii nitu xam-xam la, mais seetlu ko moo tax mooy loolu. Assemblée léegi kenn xamatul lu mu doon, kenn xamatul lu mu doon, ñëpp ay violence, waaw, violence moom ñëpp a koy def léegi, waaw, léegi seetaan sax sot la bokk léegi, ñëpp ay xeex, waaw, jaxase ko, ñi di saaga, ñi di kajjeeg ci tulli, waaw, ñi di fàqat di teq tequm biir comme arène nationale rek.
Yow kay dem ñoo ko wàcc man sa problème jeex na. Waaw, léegi nañ wax sa wàllu payoor bi. Waaw, man instant yii 15 millions laa soxla ak passeport diplomatique, soo ma indi leen loolu daal faratul boo xam ne lu ñëw day dellu.